Momar Pro. Abaltin ma seen nopp daal ma deeti leen le 27 juin Pastef Torino mooy fas yéene installé wat ay cellule am. Tey waa Pastef Torino danoo engagé section bu Torino, assemblée générale la lay wax de, aha, à partir de 10 heures.
Maaleykum, man la Aminata Dansokho, ñu xamee ma ci turu Amina. Le 27 juin au parc Coletta, ñu ngi leen di woo képp kuy patriote ak ku dul patriote, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen teewe ko à 10 heures. Dañoo war a renouveler waat bureau bi, def yendu bu neex bu ko kenn wuutee.
Assalamu alaikum, kutiyom kulinom kati Pastef Torino inje Sidina Souleymane Sané e jobe kadi ñinu matunu baja baj événement yemak babe Torino au parc Coletta le 27 juin et à partir de 10 heures panu kana barbecue et woja totnya vers 3 heures panu kana assemblée générale manu jikera bureau bu man jembe ke renouveler yo nya ñom di e wonku kutiyom kulinom kutu ujijoji mat na kaf kila fofu nya assalam.
Woltaat xawkaat xawraat kum noon ni kañi tuudu bépp man be ko daye enoda yàlla kañ déggoo laaka tànn jam a xanaa eneke bay tox rek bay tox jam bay toxa an aw gada an aw ga Torino gada ga Torino an ga parka wowu la Coletta da xew-xewa an jax kera xew-xewa jax le 27 juin. Le 27 juin boo yi bay yuga xew-xewa wi laaki sole waa waama yaki organise wu diga Torino nda mais bay mbok noon ci go bee bëgga a boo waar le bëri naa nag du teewlu ko ndax xew-xewa ay xay kenn xew-xew wi laaki solo boo yi invité nga du bépp a xay ki lak barbecue nag ndax e ñaa jax genre yendu rek waaw du min ki sottante ay xalaat na ay xel e baa fu xayaa la gànnaayu ka e ñaa fu minan kilom carte de membre parce que nag le in an lu jot jot na woori walca le in du système yi en ga Sénégal da du min wake changé kon boo yi ba yuga du bépp du liggéey futur yi tawti guru kon nag laa xayat en masse boo yi sekku le 27 juin ga Torino. Merci beaucoup.
Ansar, responsable adjoint base de données Pastef Turin. Une grande première, un événement à ne pas rater, le barbecue patriote. Nous vous donnons rendez-vous le 27 juin. Retenez bien le 27 juin à partir de 10 heures au parc Coletta, suivi de l'Assemblée générale pour le renouvellement des instances à partir de 15 heures. Venez nombreux patriotiquement.
Siete amanti del Senegal? Venite a conoscere Pastef, la sezione di Torino il 27 giugno organizza la propria assemblea generale e una bella grigliata al Parco della Colletta. Vi diato mancare, venite a conoscerci.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Italie, mbokki Torino, mbokki Pastef, seen mbokk Medoune Diop la. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ndokkeel baax a baax, di leen yëgal ak a woo ci sunu ensemble bi nga xam ne moom lañ war incha allahu la 27, di ci woo waa Torino yépp ak li ko wër, di wax na ñépp ñëw incha allahu, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp la ñuy woo incha allahu. Daañ fa nekk te gëm nañu yéen it da ngeen fa nekk incha allahu. Pastef fa netti dooleem, ñu ngi leen di xaar incha allah la 27 à 10 heures fii ci Torino incha allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Njoko njoko Pastef Torino e mi Aïcha Ndong fog na Pastef Torino na xoya nuun e na fogaaw ñaal 20 fo ñaal ɓeta ɗaq na Torino. In wa session Torino na ngoyta maaga ñaal na xan i nges mbi maaga grillade njoɗ paal ke pour fulane we fo ƴoola we ka da ñaam na fo Senghor we. A pare anga xan i mbi assemblée générale na paax a paax. Mi moom o leŋ adookiram maaga i xu dakaxama maaga xana leyame mas. In way ngoya fop daal, joka njala fop koy leya nuun ne in way cunga nuun, joka njal.
Assalamu aleykum musidal pullo, musidal fulɓe, ano yiɗi Sénégal ka ɓiɗɗo Sénégal, min noddima inchallahu rabbi dimanche le 27 juin horo Torino À partir de 10 heures, horo heɓata Parco Colletta. Ngara kaccen ko naɓata parti amen o yeeso, ko naɓata Pastef yeeso, ko naɓata Sénégal yeeso. Inchallahu rabbi, min mbaɗa barbecue, min mbaɗa kala hono mi yiire renouveler bureau o. Sa ari, inchallahu rabbi, min kalnama kala ko yaara e nder Pastef, inchallahu rabbi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, mbaɗi mandinkolu naka moy lalu mune sotota Pastef le killo ke minto Torino. Kamɓe lunjumalon aɓe sotula le 27 juin 2021. Minto Parco Colletta. Hey, imu Sénégal ti wilnan nga nanan nga bennan nga kacca Pastef la ko to Pastef la ko wolon Sénégal ka tañato ñaminna. Inchallah mo yekili mo la barbecue to à partir de 10 heures, inchallahu rabbi, kamɓe on ɓe sotla Torino, Parco Colletta. Sénégal be kere kere buñaɓe je.
Asalaamaaleykum, man la Awa Camara, bokk ci parti membre Pastef yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi nuyu bépp sénégalais bu nekk ci Italie, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu patriote yëpp, maa ngi nuyu parti yëpp, parti Pastef yi nekk ci Italie yëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Di leen wax bis bi ñu jëm le 27 juin, incha allah dañuy def renouvellement bureau bi. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, képp kuy sénégalais ñu ngi lay woo ci bis bi, di la ne dañuy def renouvellement bureau bi ci parc Colletta. Ñu ngi woo ñëpp, di leen ne bu à partir de 10 heures, bàyyiwuñu kenn, képp kuy sénégalais, Sénégal ñor la, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di leen wax ni boobaa dara du fa manqué, dinañu grillade, dinañu naan, dinañ def lépp, incha allah dinañu lekk ba suur, incha allah. Ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp à partir de 10 heures. Képp ku Sénégal ñor, ñu ngi lay xaar, ñëw leen ñu ànd defar jikko yi, incha allah. Merci beaucoup.
Kon nag yéen a ko diggandoo, ça sera le 27 juin à partir de 10 heures. Pastef Torino.